Jaajëf, jërëjëf Serigne Saliou. Sant la war naa ko dib cantakun. Yaa nu gindi bis ba xel yi la mbaaje. Bisu dem ba dis na cib cantakun. Lu la waay ëppalee lu dul taalibe.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, yàlla na nu ko Serigne Saliou Mbacké fayal. Waaw, ñu ngi siyaare mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp. Waaw, te di jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, mu yàgg fi lool te gën a wér. Suñu sang bi Serigne Saliou Ndigal Thioune, ñu ngi koy ñaanal itam mu yàgg fi lool te gën a wér. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaare waat, ngeen ànd tey ak jëwriñ Mouhamed Samb ci émission cant gi ñu leen di defal. Dellu si waat nañu di leen ko defal ci mardi tey, mardi le 21. Ñu ngi siyaare ñëpp, waaw, te di leen béggee. Waaw, tey nag ñu ngi dalal ku ñuy wax Serigne Amsatou Diop Touba, di jàngkatu xasaayit. Waaw, di ko Serigne Touba dimbali ci xasaayit yi. Waaw, dañ leen di bàyyi ak moom mu nuyoog yéen, ñu daal di ñëw ci point yi. Kon Serigne Amsatou, bismillah.
Hadiyatu lahil muhin saaxat li xayri lahin wal yawma bi laa yuhin man saahu wa fi xaadi madali ya lahul busar bijaahi sayyidil basar waliya yum nahu nasar lam anhu ma lam yufidi alamani lahul alim mimma yasaau min hulum wa sabaxin li bikulo munsarifan bisafadi naajaytu rabbi alkarim bikutubin laysa tarim anwaruha waliyaarom ahmadu xayra safadi. Allahu rabbul alamin salah alal haadil amin fil malail mukammalin han ruhina wa jasadi.
Akasa Serigne Amsatou. Waaw, ndey mel ni njàng mi neex na lool. Kon dañuy daal di ñëw ci tomb yi. Waaw, ma leen di fàttali ki ñu dalal mooy Serigne Amsatou Diop bu Touba, di jàngkatu xasaayit. Waaw, day mel ni ubbi na léegi ak xasaayit Serigne Touba yi. Waaw, bu ñu nee jàngkatu xasaayit nag, ñëpp war nañoo xam ni xasaayit Serigne Touba yi la ñuy waxtaanee. Waaw, balaa boobu ñuy dugg ci tomb yi, waaw, dañ lay jox kàddu bi nga présenté wu. Waaw, wax kan mooy Serigne Amsatou Diop.
Waaw, sëñ Mouhamed, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di moo nuyu mboolem mbokki jullit yi jàkkaarloo ñun duñu seetaan, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal sëñ Tuubaa mu def ko nam ko soobe, Yàlla defal kàttal gu ànd ak coobare. Ñoo ngi sëñ Amsatou Diop nag, ab taalube la rek, taalube sëñ Tuubaa, juddoo Tuubaa, yaroo Tuubaa, màgge fa, jànge alxuraan. Ñu tudde ko sëñ Amsatou Maam Cerno, jox ko ko bi mu dalee jàng, mu dem foofu Daaru Musti, wala jànge alxuraan.
Waaw, sëñ Amsatou moom Maam Cerno lañu ko jox, mu dalee fa, fa la jànge alxuraan.
Maam Cerno.
Sëñ Amsatou mu Maam Cerno.
Waaw.
Moom la ñu ko jox.
Waaw.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Fa la jànge alxuraan ba mokkal, bind ñaari kaamil. Benn ma jébal ko sama sëriñ, benn ma jébal ko sëñ Saaliw.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, kon de loolu am na solo lool sax. Waaw, sëriñ Saliou Mbacke borom jamono. Waaw, sëñ Amsatou moom, comme que ñëw nga ci kan mooy sëñ Amsatou moom, cosaanam.
Waaw, sëñ Amsatou nag cosaanam, xam naa ci wàllu bu dee sama wàllu waajuru góor, ci ahlu njóobeen, ci waa bayti daal. Bu dee waajuru jigéen tamit, Touré Atuman Fall bu Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, fala cosaan, fala cosaano.
Ndeysaan.
Waaw.
Ak sa sëñ Amsatou, loolu am na solo lool sax. Waaw, ñëwul ñu nag ci sëñ Amsatou moom, kañ la tàbbi ci njàng mi?
Ci njàngum xasaayit, kañ la ci dugg? Waaw, moom kañ la tàmbali?
Waaw, njàng mi moom Yàlla dogal na ca daara ja bi ñuy jàng alxuraan, ni ma la ko waxee, ci lañ ci tàbbi ci ak bëgg rek ci si jamono Sëñ Ablaye Seck muy jàng, ñu dégg njàng mi, sikkar bi mu fi génne woon, loola neex ñu lool, ñu topp ay kiyam dugg ci njàng mi di def sikkar boobu ba mu jàng ñuy jàng ca daara ja daal la ñu dabe woon. Waaw.
Waaw, léegi est-ce que bu ñu bëggee nga ñëwul ñu ci sikkar boobu ba tax nga bëgg njàng bi ba dugg ci, maanaam sikkar ba.
Waaw, sikkar bi nag xam na day sikkaru mbooloo.
Waaw.
Moo tax.
Waaw.
Waaye bu dee sikkar yi bari na sikkar. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Ndeysaan. Akasa. Waaw, sëñ Amsatu, ndeysaan, neex na lool. Waaw, moom daal dañuy daal di ñëw rek ci question yi, su ko defee daal di wéyalee. Waaw, moom fi mu toll, ndax bi nga ci duggee, maanaam méttiwul woon ci tàmbali bi ak li nga ci jànkoonteel ci ay coono yu demee noonu?
Waaw.
Ndax seetlu nañ ni, waaw, jamono ji bëri na ay jànkatu xasaayid, maanaam daanaka mën naa wax ni jeunesse bi yëpp dañoo dugg ci njàng mi. Waaw, ba tax na ñu ci ëpp sax dañuy wax ni maanaam dafa gën a yomb. Waaw, dafa gën a yomb te maanaam gën a nooy. Maanaam loolu lan nga ñu ciy wax ak ñi ci dugg, nan lañ ko war a fonkee, nan lañ ko war a jàppee, ndax daanaka mooy lépp Serigne Touba.
Dëgg.
Waaw, mooy lépp.
Waaw, xam nga jàng moom ñu ci dugg bari na, rawatina jamono jii ñu toll. Muy ndaw ñu bari jóg nañ dëgmal ko. Waaye mbir nag boo ca duggee war nga ca am dalil, war nga ca am tegtal.
Dëgg la.
War ngaa xool ku koo xam ne si li ngay def méngoo naag loola. Ci maanaam mbir daal boo ca duggee war nga ca am jëwriñ.
Dëgg la.
Am ci kilifa nga topp ko ca mu mën laa orienté.
Dëgg la.
Te bañ a féetal ci ñal.
Dëgg la.
Waaye bi nu ci duggee, Yàlla dogal na ni ma la ko waxee ne Sëñ Ablaye Seck lañ doon roy.
Dëgg la.
Bëgg ko lool ca daara ji. Ba ñun jamonoonteel ñëpp jàngandoo alxuraan xamoon nañ ñu cim jàng. Ba biñ ci tàbbee ni mel nii sax xamoon nañ ne ñu bari dañ ne waaw lii de bettuñu.
Dëgg la.
Waaye teewul nag biñ jógee ca daara ja ba def li ñu war a def, di àggale sunu jàng ba jàng xam-xam, li ma la wax léegi rek, cant gi ngay wax mooy tudd Seex sëñ Seex Béthio.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande.
Amiin, amiin, amiin.
Keroog bi may jébbal sama kaamil bi sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Ci ay tànkam la toog.
Ah, ak saa.
Waaw. Léegi nag liggéeyu xasaay bi lu metti la te lu compliqué la. Ndax boo ci doog dugg ñu bari duñ comprendre.
Dëgg la.
Waxuma la sax ñu lay jàppe jàngkat, ab taxawaalukat lañ lay njëkk a jàppe.
Surtout, dëgg la.
Waaw. Bu di la jàppe ab taxawaalukat, yow nag yaa am sa pas-pasu bopp. Nga dem ba ci mu jàgg ñu naan diw dee ngi ànd ak diw.
Dëgg la.
Nga dem ba ci mu jàgg ñu naan diw awkatub diw la.
Dëgg la.
Waaw, nga dem ba ci di mujj yàgg nga commencé jàng, ñu doog di xam ne yaa ngi jéem dara.
Dëgg la.
Waaw, waaye lu jafe la, lu metti la, loo xam ne si boo ciy dugg doog di dugg, moom ñi ngi ko seqal mënuñoo comprendre.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax fanaan ay jàng, xëy suba ñëw tëdd sa kër di nelaw, te war a joxe dépasse.
Waaw.
Te amoo ko.
Waaw.
Boo ña ngi ko seqal, buñ doonul ñu am ndimbalul Yàlla duñ la mën a comprendre.
Dana yéeme.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Waaw.
Moo tax boo ci doog di dugg, dana metti lool.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Waaw, loolu leer na, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, ndax moom daanaka li su ma déggee ci kàddu yi mooy nit lépp lu muy dugg rek daf ci war a am pas-pas.
Pas-pas, waaw.
Waaw, ak détermination. Ndax bu fekkee ni Serigne Touba dafa bind. Waaw, yéen ñi nga xam ni yéenay roy am bindam, mën naa wax ni lu mu créé ba pare teg. Waaw, boo ci amee engagement ak pas-pas, fi nga ci bëgg a yegg, Serigne Touba mën na la faa yeggale. Ndax lépp dafa nekk ci biir xasaayid.
Waaw.
Waaw, lépp dafa nekk ci biir xasaayid. Waaw, ndax mën nañu xam démb ak tey njàng bi lan moo leen wutale démb ak tey?
Waaw, njàng moom amul différence. Xanaa ki tax ñu di ko def muy Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Li ngay jàng na doon loo xam ne si Bu sëñ bi toogoon amoo loo cay soppi. Te jàng moom jàng la. Jàng ñu bari dañ koo bëgg a jàppe way, waaye du way.
Dëgg la.
Jàng ak way ni penkook soowu sore ni lañ sore.
Dëgg la.
Waaw, kenn ku leen boole rek xamoo.
Dëgg la.
Ni penkook soowu ba ilaa yomi din duñ laalan.
Déedéet.
Noonu lañ soree nag.
Dëgg la.
Jàng moom jàng la.
Dëgg la.
Way way la.
Dëgg la.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Waana maanaam li ma bëgg a wax foofu.
Waaw.
Mooy bari na ñoo xam ne si dañ ko bëgg a def affaire ndaanaan wala dañ ko bëgg a def affaire artiste wala bi, waaye du loolu.
Dëgg la.
Jàng moom jàng la. Te boo xoolee magi démb ña, comme njàngum démb ak njàngum tey ba tey tamit am na tuuti différence. Ndax fi mu boo xoolee njàng mii nuy njàng xaaj bi boo jëlee air mag ñaa ko jàngoon.
Dëgg la.
Lenn li sëñ Ablaye Seck moo ko indiwaat moderniser ko. Lenn li sëñ Xaayim Gueye, lenn li ñeneen jàngkat yi nga fi dégg.
Dëgg la.
Kenn ku ne fa nga doore ab air ci mag nga ko jële di ko topp, di ko topp bam jox la.
Dëgg la.
Génération bi juddu jàpp ne kii moo ko jàng, waaye foofu la jóg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, waaye li ci am solo mooy maanaam mag ña seenum njàng, li tax njàng mu tege ci daaj ak xam-xam am solo. Ku ko dégg day xam ne lii nga teg nii, lii ngay jàng nii lu tegee ci yoon la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax moog way bokkunu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg, su ma la déggee dëggantaan, maanaam bëri na ci artistes yoo xam ne mbindum Serigne Touba bi sax dañ koy yóbbu fu ne, di ko faral di tudd ci barab yu ne. Daanaka loolu moom du taw féex. Waaw, daanaka du xéewal daal. Te boo xoolee démb, comme li nga wax léegi, ay sëñ Ablaye Seck, suñu bàyyi Ablaye Ñang, yàlla na ko suñu borom yërëm te dolli ko ay xéewal, te Serigne Touba teeru ko. Daanaka ñooñu lañ daan dégg, ñu daan njàng njàng yu am solo. Waaw, te neexoon lool. Waaw, ba tax na génération bii nii ñu gis nii, maanaam da ngeen di roy ci ñooñu wala da ngeen dafa nekk loo xam ne da ngeen créer seen yëfi bopp?
Waaw, roy ci ñoom am na, créer tamit am na. Léeg-léeg ngay jàng ci baas, jàng seeni daaj, waaye boo dee jàng maanaam bul roy nit ki rek, bul roy nit ki 100%, da ngay jël sa baat jàng li muy jàng. Bu yàggee mën na laa jox li nga doon jàng, mën na laa jox sa gaamu bopp wala sa daaju bopp. Waaw, waaye bul jël nit ki roy ko 100% rek. Kon man nga koo bañ a man wala man nga koo nuru, waaye nag jël ko roy ko ba soppi ko li muy jàng, loolu avantage la ci yow.
Dëgg la.
Waaye boo ko royee rek doo ko génn.
Dëgg la.
Kon da ngay tëju, doo ko génn.
Da ngay tëju.
Waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, kon balaa ñëw ci yeneen question yi, dañ lay bàyyi nga yëkkatiwaat benn, ñu daal di tàbbiwaat ci yeneen tomb yi. Bisimilah.
Aataytani ya rabbi min ladunka zikran hakiman faraditu hanka. Aataytani ya rabbi min ladunka dikran hakiman faraditu hanka. Barakta li ya rabbi fil hurufi wa xayriha wa jutta bil mahrufi. Malaktani bi kawnika alkarima ma xaada li tafsira wa takrima. Axtaytani mal xalba ansa kullama mada min durri mahawta sullama. Kaafani man ma lahu kufuwan ahad bima li xayri zaaxa kulla man jahaad. Akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Naajani allahu mukarrimu samad tanaajiyan bihi kafaani alkamaat. Wa jahala li akramu alfaha alkaram wa darrani bi xayri radilin saram. As'aluhu kawnatihi alqasida xaariqatan li xaadati almufida. Ya hayyu ya qayyum salli bisalaam ala allasi jaa bi ahsani kalam على الذي جاء بأحسن كلام. صل وسلم والتقبل الكلام. من على خارس العروف بما يفوق ظن من المحروف. لناظم عروف قلد ربا يا من كفاه القرور ونبا. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم صلا مسلما على مساسي القلا.
Ak sa sëñ Amsatu, njàng mi neex na lool. Ah, su ma juumul xanaa ba xasaayit boobu de moo kaana.
Waaw.
Ndeysaan, ah, ak sa loolu taw féexe na lool waaye wa kaana haqqan alaynaa ci sëñ Tuubaa du kenn. Waaw, bëgg nañu xam itam seen diggante yéen jàngkatu xasaayit yi. Waaw, seen diggante naka la demee?
Waaw, diggante bu rafet la, diggante bu rafet la, ndax li la koy xamal bu dee génération bu njëkk ba ak bii, ni ñuy doxe wuute nañ. Ndax bu njëkk daanaka ay jàngkat sax boo leen boole guddi duñ bokk fu ñu dal.
Dëgg la.
Te léegi mën ngaa boole ay jàngkat ñu bekk benn saal lu mat 10 jàngkat.
Dëgg la.
Kon relation bi am na moom, rafet na. Waaw.
Ndeysaan, wax nga dëgg. Mais comme ñi ngeen fekk ci njàng mi mag.
Waaw.
Mag ñi nga xam ne yéen da ngeen leen a fekk ci njàng mi.
Waaw.
Ñooñu nan lañ leen téye?
Waaw, téye nañ ñu, ndax man mii lay wax nii seen Xaadim bi laa tarbiya ci xasaay bi.
Ndeysaan.
Ba mu ñaanal. Waaw, ànd nañ lu mat 10 ans yoo xam ne si man maa jiite staff bi mu yore.
Dëgg la.
Waaw, bu dee ñi ci des ñëpp tamit, ñoom ñëpp laa seqal jaam, ñoom ñëpp laa amal relation. Amul kenn ku ma amal xaar ma yàlla ci jàngkat yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Waaw, sëñ Amsatu moom bu ñu bëggoon maanaam ñi nga xam ne dañuy faral di bëgg ku leen jàngal, waaw, yow bu ñu la bëggee jot da nga am manager wala dañ lay woo wala lu muy demee ak yéen noo leen di jàngee ak ñoo seen diggante ak ñooñu ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen di jàngal?
Waaw, loolu am na solo lool ci liggéey bi, waaye mbir mu ne tamit dana am tolluwaay booy toll mën a soxla loola, ndax nit ñi dañoo yëmul wàccuwaay ci sa jëmm.
Dëgg la.
Moo tax kon du ñëpp ngay am foo leen di awale.
Dëgg la.
Waaw, kon kenn ku ne da ngay xool li nga séq ak moom, nga doxalee moom noona. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, kenn ku ci nekk da ngay xam ni ngay séq ak moom.
Waaw, nga doxalee moom, ndax ñëpp jëmm ju ne, maanaam kenn ku ne daa am wàccuwaay bu mu am ci yow.
Dëgg la.
Waaw, moo tax wàccuwaay ñoo bokkut.
Dëgg la.
Am na ku la sañ a jàngaloo te du la jox ñaar dërëm.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Am na koo xam ne si bu lay jàngaloo da nga naan ko nangam nga may jox.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Wax nga dëgg. Waaw, tey jii bu fekkoon ni bëgg nga maanaam yéen jàngkat yi am na loo leen bëgg, maanaam ci ñi leen xamante si ñoo leen di seetaan, muy mbokki julli di mbokki taalibe yi ak waa àdduna, maanaam li ngeen lan ngeen bëgg maanaam ci ñu jàppale leen ko?
Waaw, jàppale gi moom ñooy njëkk a jàppale suñu bopp. Waaye xam nga bu dee ñin séqal moom suñu mbokki taalibe bi ñoo bokk lépp. Bu dee nag li nga xam ne duñ ko séqal ki fi nekk ci réew mi, loolu moom ñooy dem doxali ko suñu bopp.
Dëgg la.
Loolu moom bu dee li nga ma laajoon léegi ci jàngkat yi, fànn boobu rek moo des. Muy ñu gën a booloo tënku ci loo xam ne si kayit lay doon boo xam ne si ci gouvernement bi lay doon, ñu mën koo bàyyi xel.
Dëgg la.
Loolu moom lu des la, waaye nag ña ngi ci instant bi, ndax bu yàggul rek am na benn mbooloo buñ dajale fii muy le 5 juillet bii.
Dëgg la.
Ñu ci doon waxtaan ci fànn boobu ba jàngkat yu bari tënku nañ ci. Ñu bëgg a dox wut lu mel ne récépissé. Waaw, tudd ko fédération Santer Xasaayid. Waaw. Waaw.
Waaw, loolu lu am solo lay doon. Booloo ànd du booloo, ndax mbooloo mooy doole. Loolu soo leen ko defee dina am solo lool te dina leen dimbali yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci xasaayid yi. Waaw, mais bëgg nañu itam maanaam li ma la laaj léegi fa laay delluwaat rek, muy wàccuwaay wi. Ndax yéen a ngi koy am ci biir baas yi ni ngeen ko bëggee?
Waaw, biir baas yi moom faaw nga am fi Waaw, xam nga faaw nga am fi wàccuwaay, ndax baas bi nga dem dañ laa woo.
Comme boo leen fa dajeeg yooyu. Waaw.
Ñoom ñoo la soxla woo la nga dem fa.
Waaw.
Kon wàccuwaay mënu faa ñàkk.
Dëgg la.
Waaw, danga ko fa am. Waaw, waaye nit ku ne yow yaa jox sa bopp wàccuwaay. Nit ku ne ni nga bëgg a mel, yaay wane ne nii laa bëgg a mel, ñu fekk si la. Ndax nit noo jàppe sa bopp rek noonu la nit ñi jàpp. Waaw.
Waaw, ak sa sëñ Amsatou, loolu am na solo lool. Waaw, xanaa rek est-ce que yéen a ngi demlante yéen ñi nga xam ne bokkoo leen Maanaam benn kër boo leen nekk. Comme tarixa yi.
Waaw.
Jàngkat yi fa nekk. Kër yi, kër diine yi. Ndax yéen a ngi demlante?
Ñoo ngi, waaw, loolu ma ngi am bu baax.
Ah, yéen a ngi.
Bari na màggal yi ñuy taxawal Touba.
Waaw.
Bari na jàngkat yi ma ci xam ña ngi taxawal bis yoo xam ne si ñii dañ ci ñaanal seen waajur, wala ñii di ci sant sëñ Touba. Ñoo ngi ci invité yeneen tarixa ñu ñëw di ci jàng si. Waaw.
Yow tey jii, yow lan mooy sa projet ci njàng mi?
Waaw, sama projet moom yaatu na, muy liggéey bii ma nekk di xasaay bi. Ma ci ñaan Yàlla jéem koo développé ba mbooleem ku topp sama ginnaaw wala mbooleem ku nekk ci xasaay dana xam ne kii palmarèsam bi mu ci tollee lii la def. Waaw. Waaw, loola nag dafa des ci njiit yi nga xam ne ñoonu fi jiitu, ndax léeg-léeg maanaam day am loo xam ne si dañ cee bàyyandiku, dañ cee bàyyandiku ba mu ëpp, ndax liggéey bi dafa yaatu yaatu yoo xam ne si ñëpp xaj nañ ci.
Dëgg la.
Rawatina ñi topp sa ginnaaw. Léegi nag faaw nga liggéey sóoraale ñooñu, man leen a jàppale ba lañ leen daan wax ëllëg sax di leen baatal, loola teggeeku ci kaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loola teggeeku ci seen kaw.
Dëgg la.
Waaw.
Kon su ma déggee kàddu yi bu baax daal, dafay mel ni ñi nga xam ne ñoo ci jiituwul, dafa mel dañoo xaw a seetaan ñi doog di ñëw.
Waaw, xam nga bu dee da nga ànd ak nit.
Waaw.
Ci liggéey bi war na laa mën a jàppale comme ni nga koy jàppale.
Waaw.
Ndax dama laa wax ne comme tey ji jàngkat yu mag yi ma xam ci Sénégal ñuy jàng chaque guddi.
Waaw.
Guddi gu jot nga jàng ñu fay la 300 000.
Waaw.
Ah, et quelque.
Waaw.
100 jours yu ne 30 millions la.
Loolu xaalis bari la.
Kon loolu ñu topp sa ginnaaw.
Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg
Ñu topp sa ginnaaw war nañ cee mën a gis seen bopp.
Waaw, dëgg la.
Kon kii aw war naa mën a dem ba yor ab otaam.
Dëgg la.
Di ko taal di dem di aw.
Dëgg la, loolu mooy dëgg.
War naa mën a tabax ay kër yu rafet, war naa mën a kii. Waaye liggéey nag boo ci gisul sa bopp dem seeti leen.
Non, dëgg la, da ngay ber sa yoonu bopp. Waaw, mais wax nga dëgg. Nit moom boo toppee sa ginnaaw faaw rek comme ni ngay bëgg lay bëgg. Ndax ñëpp a am yitte.
Waaw.
Waaw, mu mel ni est-ce que yow am na loo préparé? Muy cassette wala sëngal wala dara ngir jox ko sa soppe yi?
Waaw, cassette am na yuñ ci def. Def nañ ñeenti cassette. Mas jàng nañ Wakaana Xaqan njàngu rajas, jàng xasaayitu man sàkka ak wala falu njuuj njaaj, njàngum aw la woon. Jàngaat jaalibatul masara wa daa fenlu ma doon njàngum rajas. Waaw. Ak kasetu maam Jaara biñ mujj def nag, boobu njàngum aw la. Ñu am ci benn contrat ñoog Sonatel.
Waaw.
Ñu def ko comme dalal ton yi ñuy def.
Ok.
Waaw. Kon projet yooyu yëpp moom ma ngi suñ kanam.
Dëgg la.
Waaw, xanaa léeg-léeg nga bëgg koo dox, li la sa xel di may doo gis kooko diisonteelu wala ba mën la ca jàppale.
Dëgg la.
Waaw, waaye moom suñ xel romb na fii yu bari ci gaa yi xalaat sax. Waaw.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Lan ngay wax soppe yi fi mu toll nii, lan nga leen di wax?
Waaw, maanaam di leen sant rek, di leen encouragé, ndax gis nañ jàpp gi nu jàpp te Sëñ Tuubaa kese tax. Koo xam ne si li nga koy gis bariwul. Te lu mu yëkkati nga jàppale ko.
Dëgg la.
Kooku amoo fayam.
Dëgg la.
Amoo fayam.
Dëgg la.
Te sëñ Modou Moussa waxoon na ne maanaam ak bëgg moom ak yëg rek koy fay.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan. Waaw, yow de maanaam dañ lay faral di suivre. Waaye dañuy gis ni maanaam soppe yi bari nañu, macha Allah. Waaw, maanaam bëgg nañu la te ñu ngi lay topp. Te wax nga ko léegi, maanaam sant nga leen, gërëm nga leen. Waaw, waaw, nañu gën a dollee ko rek. Waaw, bëgg nañu itam nga ñëwul ñu ci olofal boobu ko doon wax léegi nii, olofal.
Waaw.
Waaw, ay bayit.
Yow mi defoon xaatimul anbiyaa, yaa dellu def xaatimul awliyaa. Yow mi defoon xaatimul anbiyaa, yaa dellu def xaatimul awliyaa. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu. Seydina Muhammad Këlee defar Quraysin ak Adnaani.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuuba kilee defar bii daani ak soodaani. Seydina Muhammad këlee mayoon yónneen ya seen kiimaani. Sëriñ Tuuba kilee defal xawsu ya seen xarbaax. Seydina Muhammad kële yoroon Makka yoraale Tayba. Sëriñ Tuuba kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke. Seydina Muhammad kële taxaw baxaw toolub sunna. Sëriñ Tuuba kile fi ñëw bayaatal nu toolub sunna. Seydina Muhammad kële rañaane Makka jëm Madina. Sëriñ Tuuba kile rañaane Mbakke jëm ci diine. Seydina Muhammad kële waroon ca Alburaax jëm asamaaw. Sëriñ Tuuba kile waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw. Seydina Muhammad kële jihaar ay xat jaare bakkan. Sëriñ Tuuba kële jihaare ak jihaare bakkan.
Maa la ko wax, billaay wallaay, dëgg la de. Waaw, kon sëñ Amsatou moom daanaka temps bi mu ngi ñuy xoj. Xam naa ni ñu fàttali rek mbokki taalibe ak mbokki jullit yi. Waaw, di leen wax ni kii ñu dalal mooy Serigne Amsatou Diop Touba, di jàngkatub xasaayit comme ni ma leen ko waxee woon sànq, di ko Serigne Touba dimbali ci xasaayit yi, di ko xam ni waaw maanaam ñi koy topp bari nañu lool lool lool. Waaw, dañuy ñaan rek maanaam bépp mbokk taalibe ak fu waay nekk, waaw, ñu gën leen a bàyyi xel te jàppale leen. Waaw, di ko wax waa réew mi ak njiitu réew mi, di ñaan itam seen association boobu ngeen di wax. Waaw, ndax booloo mooy doole. Boo leen bëggee dara faaw ngeen ànd. Waaw, faaw ngeen ànd dox ci. Waaw, suñu borom jàppale leen. Dem lépp sax Serigne Touba ngeen ko wékk. Waaye gars yi nañ ci dugal loxo bu baax a baax a baax soppe yi. Kon dañuy jox sëñu Amsatou mu wax dernier kàddoom, tàggatoo ak mbooloo mi, après ñu daal di dellu si ñu.
Waaw, jërëjëf Serigne Mohamed, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di rafetlu kàddu yi bu baax ak jataay bi. Di siyaare Serigne Sidi Diagne mi nga xam ne moo waral jataay bi, di ko ñaanal moom it di boroom xam-xam bu rafet boo xam ne si xamee gi yàggul lool, waaye nag déglu nañ waxtaan yi te am na solo lool, te fi muy waxtaane jafe na lool ci jamono ji.
Dëgg la.
Ndax bari na ñoo xam ne si li ñuy wax seen intérêt bopp la. Te boo waxul dëgg, bu yàggee la ngay wax, bu jeexee da ngay sosi wax rek.
Dëgg la.
Waaye li sëriñ bi bind, karaamati xattu yet yi, sama mbindum loxo mooy sama karaama. Waaye gars yi dañoo bëgg a jël xasaay rek féetale ko foofu. Te soodu sixaar ci yëf yi la, te soodu subaan ci yëf yi, jawharu ci yëf yi la, yëpp ci yëf yi la.
Dëgg la.
Ñu bëgg koo féetale beneen fànn bi, te yooyu yëpp da cay jàngale yar ak teggin.
Dëgg la.
Ak yu baree bare.
Dëgg la.
Jàngal ci ndaw ñi ngir ñu bañ a sàggane seen diine, jaamu seen borom te topp ko te nangoo liggéey.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi sant bu baax, di rafetlu émission bi, di ñaan seen télé bi yàlla na àgg fa kowe seen jot.
Amiin.
Sëñ Tuubaa téye leen boppam.
Amiin.
Ci daraja xasaay bi.
Amiin, jërëjëf Serigne Amsatou. Kon ñu ngi lay santaat yow it bu baax a baax a baax ci teewaay bi, di ci bëgg lool. Waaw, te di la ñaanal, waaw, fi nga bëgg a yegg yàlla na la fa Serigne Touba yeggale. Waaw, di wax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, seen émission cant gi ñu leen ko doon defal tey ci mardi le 21, ànd ci woon ak Serigne Amsatou Diop xasaayit. Waaw, di leen wax nii ngeen abonné, waaw, te aimé te partagé. Waaw, mboolem ku ñuy topp, waaw, di suivre suñu émission bi ñuy def, waaw, ñu ngi lay ñaan ngay abonné tey partagé, ndax mu gën a dem ca kanam. Seen yëf la, yéen a ko moom. Kon ñu ngi santaat bu baax Serigne Saliou Ndigal Thioune, suñu sang bu tedd bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér. Di nuyu mboolem mbokk yi, sama mbokk bopp yi ak mboolem waa àdduna. Maa ngi siyaare ñëpp, di leen bëggee. Jaa ngeen jëf. Di siyaare sama soxna. Waaw, soxna si. Waaw, moom maa ngi koy siyaare bu baax ci passé bu rafet bi muy def. Waaw, ak bagage yi, muy soxna Sata ak waajur yeeg yëpp, maa ngi leen di bëggee. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jaajëf, jërëjëf Serigne Saliou.
Sëñ Saal am nga ndam.
Sant la war naa ko di cantakun.
Saaliw dimbali nga.
Yaa nu gindi bis ba xel yi la mbaaje, bisu dem ba dis na cib cantakun.
Saaliw dimbali nga.
Lu la waay ëppale lu dul